Ki ñàkku moo ëpp sens ci feebar bi ki ñàkkuwul.
Voilà, kooku moo ëpp sens ki ñàkkuwul. Ñoom nag, au lieu bu vaccin yi ñëwee ñu dem wax lool, dem leen, dem leen ñàkku ji ngir ngeen fàggandiku ci corona bi. Peut-être dañ leen waroon wax dem leen ngeen ñàkku ji, peut-être dinañ mën a jox sens yoo xamante ne nii, comme ni ko européens yi waxee, ñoom ñoo juum foofu noonu. Tey jii nii nag maa ngi dégg sax sànq Assane Mesere di ko wax naan kon ban njëriñ la amati sénégalais yi di dem ñàkku ji. Kon li gën mooy ñu jéem a faxaat waxaat waxtaanaat ak sénégalais yi ngir rek fexe ñu comprendre mbir mi ni muy demee. Erreur boobu la ñu def. Mbirum kilifa nag, vraiment man explication yi mu joxe déglu naa ko, mais man du ma wax ay explication am. Li ma koy xamal rek mooy gis nga nit soo nekkee ci réew ni ñëpp naw la ci combat yi ngay combattre ci biir Sénégal, ñu gis ni lépp loo xam ne ni jaarul yoon, yow yaa ngi jóg di ci xeex, yow ak sa waa mouvement. Tey jii nii suñu demee ba di dégg yenn yi, même su fekkee du dëgg sax, dina am ñenn sénégalais yoo xamante ne nii ngëm-ngëm bi ñu amoon ci moom ak yaakaar bi ñu amoon ci moom day wàññeeku. Kon yenn yu bëri yoo xamante ne nii ñi ngi ko koy tuumaal, na ko moytu te bañ a dugg ci yenn kàmb yi. Man loolu rek laa koy wax.
Waaw.
Sëñ Malick Sall.
Malick Sall vacciné wu na.
Ba pare am Covid.
Kii xam nga lu jëm ci wàllu Covid.
Waaw.
Communication bi moo lëj.
Lëj.
Waaw.
Ah, gaa yaa ngi ci de.
Lijjanti ko yombul.
Pourtant gaa yaa ngi ci de.
Waaw, mais dafa lëj.
11 heures bu dañu sol seeni weer taxaw ci kanam.
Xam nga bu ñu nee bu ñu la ñàkk, boo jëlee ñàkk yaa ëpp sens. Parce que mënuñu la garanti ne du la dal. Mais am nga sens feebar bi du la sonal.
Mais communication la de, Waaw.
Ci biir ñooñu ñu ne. Noonu may ma rek, ci biir loolu ñu wax, ñu waxoon ñu ne ñu dafa am ñu jàngoro ji gën a sonal ak ñu gaañ jàngoro ji dut sonal. Kon ñi ñu war a ñàkk mooy ñi jàngoro ji di sonal. Parce que dañu amoon tranche d'âge bu ñu joxe woon ak ñi yore yenn feebar yi.
Si si.
Ñu ne ñooñu bu leen dalee dañu kon ñooñu ñooy priorité ci ñàkk yi.
Ci mel ni ñu yor asthme.
Ñooñu lañ war a dem ñàkk, mais pas rek ñu ne dem leen ñàkku ji. Mais dañu waroon a fexe ba ñi nga xam ni amee nañ feebar yi, donte sax tamit li ñu yor matut, ñu dem ñàkk ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ñi yore feebar yu chronique yi, ñi am yenn âge yi, ak ñi nga xamante ni bii daal ñoom ñoo yittewoo mbir mi carrément. Ñeneen ñi nga xamante ni bii nag ñoom mënoon na leen daal sans pour autant que ñooñu xaar. C'est que dafa waroon a am noo xam ne noonu la jaare, noonu lañ ko waroon a doxalee. Mais fi mu toll nii sa mbaxloo leen la. Kii jël na ñaari dosam.
Moom mi.
Di wax ni waaw.
Waaw, mais moo la ëpp sens.
Waaw, di wax ni.
Moo la
Waaw, xam nga fi mu toll ni tey, Yàlla na Yàlla def jàmm, feebar bi jóge fi, mais maara day taali. Buñ ñëwoon kenn ku ñàkku jël ñaari dosam faatu na rek, musiba am. Bu boobaa seen communication bi yëpp day yàqu.
Dootu am jàmm, waaw.
Maanaam dootul amati solo parce que le fait que ñu ne ku jël ñaari dosam dal na ko, nit ñi di jiix jaaxa naan lu muy jariñati. Buñ déggee maara day taali ñu ne ku jël ñaari dosam bawoo na fi, dañ naan kon léegi ñàkk yi est-ce que amatina njariñ?
Si.
Comprendre nga? C'est que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li ne. Ki nga xam ne nag dal na ko ak ñi mu dal ak ñëpp ñi mu dal, Yàlla na leen ko sunu borom teggil.
Amiin yaa rabbi.
Ci jàmm. Mais dafa mel dama dégg ñu ne Touba xaw ma lan.
Nit ñaa ngay dee.
Waaw, xam nga c'est parce que annoncé nañ démb ne dañuy waajal màggal. Léegi mbaadu moo tax vi ñu yokkee foofu
Màggal, waaw.
Man de revue yi tey damaa jaaxal.
volume ba volume ba ñu jël ko di ko yokk
Nee nañu nit ñaa ngay dee. Ña ngay rob.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Corona baa nga fay.
Allahumma amiin.
Man de.
Allahumma amiin.
Waaw, xoolal la rek journée yi dañuy xëy yooyu yëpp c'est pour fexe ne bon, comme que wax nañ démb ne màggal gi day am.
Wax rek. Incha Allah.
Léegi il faut que ñu commencé jéem a yokk seen volume bi foofu, li bu Cheikh Bara doon wax naan fu volume bi féete ak ku koy biis.
Waaw. Waaw.
Mu ngi koy biisee, xam naa ñoo ne biis leen bu Tuubaa bi.
Ba pare wax na lu am solo démb, nee na bu ñu demee ba nit ku nekk Yoof di gas.
Waaw.
Moom lañ naan dem leen ca moom pour ngeen xam ngeen gëm corona bi.
Dem leen laaj. Pour gëm corona. Léegi ñun médecins yi waxatuñ ñu ko. Léegi dañuy dem ba Yoof naan waaw kii fii nu mu demee.
Te chaque jour am ñu génn nag, loolu moom
Donc loolu lenn la.
Kilifaa ngi ci oto ba.
Waa kilifa, man de mu bañoon wax sax moom a gën a loon. Parce que li mu wax dafa indiwaat ay jiixi jaaxa ci man.
Mais dafa leer.
Waaw, mais c'est que waaw, mais man daf ma lëndëmal.
Ba ca xaalis bi ñu ko jox ci biir oto
Parce que dafa am yoo xam ni c'est que waxuma xaalis bi ñu ko jox ci biir oto beeg yooyu yëpp. Mais dama dégg ci biir wax ji.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waa ji wax ko mu expliquer ne ko foofu ko fa nekkoon nekkatu fa.
Waaw waaw.
Moom mu wax ko, man dégg nekkul li waa ji wax quoi, mais man ci biir wax ji, maanaam vidéo bi.
Mu ne ko sunu kooku sunu waay la woon, mais nekkatu fa. Kooku nga xam ni moo fa nekkoon. Yaa ngi dégg, xam nga loolu wax la joo xamante ni bi joxuma ci explication bu leer man.
Ka fa nekkoon nekkatu fa.
Waaw, parce que waa ji moom d'abord moom nee naa la waa ji moom toroxal na boppam, parce que nit waratu ko wóolu ci réew. Waa ji def jëf ji moom. Waa ji moom Waa ji moom nit la koo xamante ni kii man jàpp naa ni jëf ji jëf ju ko gën a xeebu, ju ko gën a yées amut, parce que jëf la joo xam ne jëf ju bon la.
Jabaram ko war na koy di bàyyi xel ak.
Nga toog ak nit di ko enregistrer, di ko filmer. Mais tamit kilifa tamit bu demee ba ñuy expliquer, parce que tamit dafa am loo xam ne dañ koo dégg ci wax ji. Yooyu tamit daf ñu ko waroon a leeralal ba ñu leer. Xam nga ci vidéo moom ak ci kii yëpp mën nañu couper coller, dagg yenn yi, def ko ñoom joxe ko nañ ko bëggee. Parce que kilifa ñëw na expliquer na loo xam dégguñu ko woon ci biir kii bi. Nee na mbir mi mbirum oto la, njaayum oto la. Loolu lu war a lu mën na ne la. Mën na ne que ni mbir yooyu ñii dañu jóg pour salteel ko, mën nañ dindi lépp loo xam ni da koy taqal, day leeral yooyu, ñu génne yooyu dugal ci kii bi, dugal xaalis bi, monté ko d'une façon que loolu.
Mën nañ ko dagg.
Mais dafa am wax joo xamante ni bi wax yooyu ñëw na diw sama ko kii la woon, kooku bu doon moom la dañuy kii mu naa waaj naa ko comme niñ ko defee woon ci kii ak yooyu, comprendre nga. Te foofu tamit néewu ko, dégg nañ ko te bon mi ngi toog, comprendre nga. Yooyu bu dee nag waa ji li mu doon woote naan waaw man maa la mës a dimbali kërëb kërëb, xam nga ñun boo dañoo dégg wax jooju rek, waa ji mën na woo keneen di wax lu ko neex, mel ni comme si parce que dafay bëgg a takka rek, mel ni comme tey jii ma ñëw woo di woo sama beneen numéro mu nekk bu du ma ko jot, naan ko gis nga xoolal son yi bu li ma lay waxee ngi nii kërëb kërëb, il faut faire très parce que xoolal am na yoo xamante bi jox ma parce que boobu dégguñu ku loolu ku wax moom dong la ñuy dégg muy wax.
wax, waaw,
Loolu mën na nekk loo xam ni lu muy tappale la moom pour gën a dugal su ki nga xam ne mooy kilifa, mais mën na nekk ni waxutoon ak sax kilifa dëggantaan, maanaam mën na nekk ay tappale quoi. Il faut que tamit nit ñi
Léegi waxtu waa ngi dem, nga baal ma, léegi lii xew ci kilifa ñu koy ŋawte ŋawtee, lu mu ko mën a yàqal ci xeex bi dëgmal.